Jërëjëf. Youssou Ndour daf ñoo tàmmal ñaar. Bu événement amee mu génne loo xam ne bu ko woyee réew mi ñëpp di ci waxtaan. Loolu la ñuy wax événementiel, mooy déclic. Way bu indiwul coow, indiwul werante, du way. Nit way na lu am riis te waxu ci li tax nit ñi dégg ko. Youssou Ndour tey boo koy xool ci way, boo koy méngale da ngay mën naan Messi la wala Ronaldinho wala nga ne ci génération bi Sadio Mané la, parce que lu mu laal rek boo xoolee ci cëppaandoo ba ku mu ko paas ca biir la jëm. Youssou tollatul foo xam ne dafay gaarwaale, déedéet, dépassé na loolu. Dafay jàngale te kenn ku nekk boo wéete sa bopp xam na ne wax ji yaa ko moom, waxul ak kenn nag, ñëpp lay waxal. Wàññi ko, looy wàññi wax ju bëri ji, wàññi ko, looy wàññi tiitaru bi ak réeréeru bi, looy wàññi maa mën maa def lii. Waaw, boo ko waxee ba pare te amul sens nag, mooy ñii propagandal nit te loolu amul ci ñoom. Ci biir wooy ba mu nga naan tase nag ki nga xam ne moom mooy roi des arènes, ba mu ko tasante ak moom da koo xëcc yëkkati ko. Yow kay boo dee tasante ak roi des arènes ba xëcc yëkkati ko kay, kon yow yaa mën roi des arènes. Foofu Youssou Ndour nga xam ne nit dina wax loo xam ne sax ki koy dégg day xam ne du dëgg, waaye ci biir wonewu woy bi nag da ko kàkkatar, da ko kàkkatar kàkkatar lu mu yëg nuroog moom. Woyoon na fi Mor Ndaje, dafa indiwaat Mor Ndaje, réactualiser ko ak situation bi nga xam ne réew mi fa la toll. Maanaam nit buy wax na wax loo xam ne xel mën na koo dégg. Fake news fa la Youssou di waxee. Am naa bateau, yéeg naa avion, Israël maa leen jaar matériel ba bombe atomique buñ buy def lii, corona bi tant de moo rey am lii yëpp. Mooy ñuy wax tey wax joo xam ne teguñu ko fenn te ku ko dégg xam ne yenul maanaa, ñu ne wàññil. La waaja waxoon rek ca ato ba nen ya camion nen la ca waxoon, camion nen daanu benn tojul. Xam nga boo ko déggee da nga naan kii mooy jàmbaar, fekk ay waxi neen la. Mu ne wàññil bopp soo na camion nen bi daanu na genn wàll gi toj, ñoo xam ne yenu na maana. Youssou fa lay waxee gaa yi. Wax bii nag képp ku nekk ci àddina gis nga ci sa bopp, homme culture bi, religion bi, sportif bi, politicien bi. Youssou Ndour lancé wul message kenn doigté le bras, amul ak kenn xaar ma yàlla pour wax ne yow laay waxal. Lii mu woy ni mu ngi ci kër yëpp, mu ngi ci monde yëpp, ma nga tribunal, ma nga assemblée, ma nga ca politicien, ma nga ca kër yëpp, ma nga ca kër yëpp. Da ngay gis ku ñëw fëgg dënnam, amul ko fi taxaw ne ba dina xar géej gi incha allah. Kooku bu wàññiwul du way wi, bu ko déggee dana wàññi. Maanaam wax loo xam ne ñëpp xam ne mënoo ko, waaye ña ngay xaar pour tiiñal la, amul sens. Wàññil, soo wàññee nag ñu ne ndax mën na am war a mun am, mais loo xam ne boo ko waxee ñu xam ne amul. Am naa bateau, am naa avion, Israël bu ñu geeru maa tax maa def lii, maa mënale, maa defoon lii. Mooy Mor Ndaje rek. Mor Ndaje mooy jëmm ji nga xam ne foo ne fen fekk ko fa, waaye wax ji mooy wàññil coow li, wax joo xam ne loo wax ne mën nga ko. Mor Ndaje nag ndaje bu am da nga ko fay fekk. Xew, jàmm, dëj, màggal, gàmmu, soirée, anniversaire, foo dem fekk fa Mor. Mais lu tax tuddee ko Mor Ndaje remix? Déedéet, dafa génne kàddu wàññil, yokk bi dafa bëri. Da ngay def tuuti ñu def ñu réel ko, da ngay mën tuuti ne mën naa lu ëpp loolu, te bu jëf joxee nga daw. Suñ la laajee nga ne dama amoon gàllankoor. Ku ne Youssou Ndour dafa am ku muy waxal, yaa ngi koy tooñ. Youssou Ndour tollatul foo xam ne day gaarwaale, ndax bu dee doole am na ko, gis nañ ko nii rek, mais xeexu Youssou Ndour fekke naa ko. Waaw, dama leen ko xamal luy wàññi. Youssou Ndour fekke naa ko ay xeexam, mën naa téye quatre personnes dóor leen ci une minute. Ni nga koy gisee noonu mu bañ a wax te du tontu, noonu la gaawee xeex, mais dafa am maîtrise. Fekk naa Youssou Ndour di xeex ak benn waay joo xam ne Youssou dafa tëgg soirée ba pare am bénéfice 100 000 francs, waa ji waroon ko fay 50 000, mu fay Youssou Ndour 10 000. Waaye bis bu ko Youssou mbéjee, waa ji dafa dem jël seen kayitu kër jox ko Youssou. Dafa jël seen kayitu kër jox ko Youssou.
Wàññi ko.
Waaw. Deuxièmement, Youssou Ndour ñu bëri dañ koy gis nii rek, mais dafa am métier.
Wàññi ko, wàññi.
Mais Youssou, non non non, xaaral ma ñëw, balaa ngeen wàññi, xaaral ma ñëw. Youssou Ndour dafa am métier. Da ngeen gis Youssou Ndour ci benn université mu jàng fa, mais avant muy way nii dafa am métier.
Gis ngeen Youssou Ndour dawal scooter, gis ngeen ko ci benn clip. Engin moo dee ci xolam. Moteur lay bañ a dégg. Moo tax kenn mënu koo nax ci oto ak engin. Defarkatu engin, gis nga booy ni nekkoon ca ma ñëw. Moteur bu daw, Youssou Ndour xam na ko. Scooter yi ngay gis nii, lu tax moom du ko xool, du tiit. Jour bi muy tuddee clip naan ko Youssou mbaa doo gaa booy doon loué vélo. Boo ñëwee ba corniche bi ci kaw, Youssou ci booy la njëkkoon nekk. Defarkatu engin bu mag mooy Youssou Ndour, mooy métier de préférence. Ba pare mécanicien tôlier la. Amul dara lu ko réer ci oto. Day dem ci mécanicien sa mécanicien naan ko non Youssou, oto bi il faut fekk xam na lépp, mais day bàyyi ci biir. Beneen secret boo leen xamul, Youssou Ndour, ñu bëri xamuñu ne docteur la. Waaw, docteur la. Daf ko jàngate wanewu ko. Youssou Ndour jóge na fii faj nit koo xam ne dafa nekkoon dans le coma. Youssou Ndour faj ko ba kooku judduwaat. Nit dem na bay dugg génn àddina, Youssou Ndour faj ko mu départ.
Andi ko, wàññi ko. Expert, wàññi ko. Wàññi ko, wàññi ko. Expert, wàññi.
Ba pare loo leen xamul yéen, pour man Youssou Ndour TFM rek la moom. Télé yu bëri ngi si réew mi, Youssou Ndour ko moom. Looy la am na ay télé yu nekk fi di wax na fekk yooyu yëpp Youssou Ndour ko moom. RTS bi ngeen di dégg nii, Youssou ko moom.
Expert, wàññi ko. Wàññi ko, wàññi ko. Expert, wàññi ko. Wàññi ko, wàññi ko.
Démb rek xam nga équipe bi nga xam ne mooy Real Madrid ak Barça, Youssou Ndour moom Real Madrid. Waaw.
Wàññi ko, wàññi ko. Expert, wàññi ko.
Est-ce que xam nga Nelson Mandela ak Youssou Ndour?
Wàññi ko.
Nelson Mandela ak Youssou Ndour fanaan nañ prison benn jour.
Wàññil. Expert, wàññil. Wàññi ko, wàññi ko. Expert, wàññi ko. Wàññi ko, wàññi ko.
Est-ce que xam ngeen benn affaire te xam nañ ko? Youssou Ndour fanaan na pare 40 jours te ñi kenn xamu ko.
Expert, wàññi ko. Wàññi ko, wàññi ko. Expert, wàññi ko. Wàññi ko, wàññi ko. Expert, wàññi.
Guerre bi waroon am diggante Iran ak Irak, Youssou Ndour tax guerre bi amul. Benn bombe la defar bëgg ko jaay ñaari dëkk yi, kenn ku nekk na maa koy jënd, Youssou Ndour xàcc.
Expert, wàññi ko. Wàññi ko, wàññi ko.
Expert, wàññi ko. Wàññi ko, wàññi ko. Expert bëri na.
Fii nag laay daanale. Est-ce que xam ngeen ni Youssou Ndour dëgg-dëgg xamewu leen ko ci jamono yonent yi? Moo nekkoon ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak